Te gis nga, naa la xamal leen, am na loo xam ne mënuma ko wax sax, dama koy denc. Gis nga balaa bii nii bu jàllee, bii bu jàllee, am na leneen lu war a xewaat. Corona yii ñuy wax nii, xam nga may wax kat bi, gis nga yii bu jàllee am na leneen lu war a xewaat. Du ma leen ci waxagum dara, damay bàyyi ba mu jege si ma waxaat leen ci. Listixaaruma, tëdduma di nelaw ñu may nettali. Loolu man ak sama borom la, man ak sallallahu ala Muhammad la, man la ak Muhammadu Moustapha Bachir, yoonu kenn newu ci. Kon yéen waa sallallahu ala Muhammad, continuer leen seen dog, ngeen nekk ci li ngeen nekk, di gën a julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bég na ci yéen, yenent Yàlla Muhammad bég na ci yéen. Bu ngeen juumee nag ba jël benn peru sallallahu ala Muhammad ñaan ci Yàlla ngir Yàlla dàq balaa bi, sunu borom dina ko sotti ci seen kaw. Li ma la wax nii, billaahi jarul xale bi di ko tisooli sax. Li ma la wax nii, bu ñu jëlee benn peru sallallahu ala Muhammad pour ñaan ci Yàlla, Yàlla téye balaa bi, sunu borom dina ko roof jullit ñi. Problème bi du problème mu ñaan, affaire bi problème mu dellu ci sunu borom la, joxaat Yàlla àqam. Yenent bi ñuy folklore, waxoon naa leen ko, waxaat leen ko keroog ba ma leen wax balaa bi laa leen ko wax. Yenent bi ñuy folklore nañ ko bàyyi. Ku jekk sa morom ngàdd, ku mën a door sa morom door sa morom ngaldo, ku mën a war sa morom war sa morom, ku gis sa morom yéene ko lu bon. Nit ki nekk ci lu baax nga ne ko tey du fa nekkee, nit ki di liggéey nga ne ko tey doo tekki, nga ne jullit nga. Loolu du formalité jullit, du jikkoy jullit. Kon li ñuy def teguñu ko fenn. Kon nag ñu ngi lay déglu, bu fekkee am na yeneen question. Ñu ngi jéggal te guddal nañ bu baax. Sant Yàlla, yal na Yàlla sàmm.
Macha Allah, ñu sant Yàlla bu baax. Kon ñoo ko déggandoo ni ko Mouhamadou Moustapha Bassir waxee. Kon daal ni ma déggee mooy wa ataynaa min kulli shay'in sababan. Lu Yàlla def lu nekk rek daa am lum ci namm. Kon mu mel ni jamono bu njëkk ba, bu meru Yàlla nekkee ci mbir, def ci yebal loo xamante ne moom moo koy mooy tax nit ñi dellu seen xel ca sunu borom. Mu mel ni kon ñun suñu li nga xamante ne moo xew ci réew mi di coronavirus, moom ab soldaaru Yàlla la boo xamante ne daf ko yebal pour ñu gën a yeesal suñu diggante ak suñu borom, gën a jox cër yonent bi. Comme ni nga ko waxee, kon képp ku ci bëgg a mucc, gënal nga bàyyi sa xel sa digg ak sa borom, gën a jaamu Yàlla, tuubaat dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy premier comprimé bi. Ñu déggee ci ne kon fi mu toll nii, li nga xamante ne ay question la woon yu ma la bëggoon laajte, tontuwaale nga ko ci biir. Waaye dafa am beneen mbir moo xamante ne xew na ci, mooy ki nga xamante ne moom mooy président bu Amérique bi. Mu mel ni moom ba muy tere ñuy daje ca Kaaba ga, moom feebar bi dafa ñëwoon wala moom dafa bëggoon rek pour jullit ñi, maanaam li ñuy def ci Kaaba gi moo leen neexul. Moom tamit ci ay mbiram, moom lan nga ñu ci mën a may? Ndax ndaje yi moom lii war na mën a tax ndaje yi nga xamante ne jullit yi ñu ngi koy amal, seen ngëm mënul rekkeeku foofu noonu. Waaw, ndax ngëmu jullit yi mënta rekkeeku ci ne ñoom amaluñu ay ndaje rek, seen ngëm du dëgër ci côté boobu.
Jërëjëf Seydina Cheikh, ñu ngi lay siyaar baax. Dama la bëgg a wax benn mbir. Gis nga jullit ñi, seen ngëm nekkul ci ndaje rek. Gis nga ndaje li koy indi, xam nga mooy lan? Mooy kóolute, bëgg ak yaakaar. Te yaakaar naa loolu ci nit lay ne. Dégg daw nag amut, dégg daw amut de. Dañoo dund bëgg yaakaar. Bu ñee ndaje bi dina am ak li président tëral daal, tëral na ko, loolu duma ci wax. Mais bu dee mbilu Trump, li ma koy wax mooy trompé wu na. Du baat bi loolu lay tekki, Trump, Donald Trump, Donald Trump. Donald xam nga mooy lan? Donald xam nga lan mooy Donald?
Donald mooy doo yéene. Ñàkk yéene googu noonu mooy la muy yéene du am. Man maa lay firil waxam, maanaam kàddoom, ay balam. Donald, doo naal, sa naal googu du am. Te moom moomu sax jarul sonn, ndax balaa yàgg tuuti Yàlla jële ko fi, ci zaahir wala ci baatin. Waaw, bilaa xilaaf la, balaa yàgg tuuti sunu borom da koy puus. Yàlla nag moo xam après nu mu koy puuse. Mais man li ma gis, bu dee li ma jàkkaarlool nii, balaa yàgg tuuti moom dafay puus. Xamaluma ko dara nag, xaw ma ci politique dara, mais moom balaa yàgg dara day puus. Bu dee li ma gis laa wax, balaa yàgg dara moom dafay puus. Te loolu mu bëgg du am. Gisoon nañ fi Abraha ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, fu mujje alam yaj'al kaydahum fi tadlilin. Lëm ci teg wa arsala ci lan alayhim, ci ñan tarmihim bihi jaaratin, fu ñu jóge min sijjiin, fa jaalahum, fan lañu pigir pigir bi ka asin maakulin. Ñooñ yaakaar naa dootuñu ko nettal de. Yàlla nag dootul doxee de façon boobu noonu pour ñoom. Non, non, Trump am na lu ko doy sëkk. Feebar bee nga dugg biir Amérique. Gis nga bosu Chine, bosu Chine dina dem ba sedd, te bosu Amérique du sedd. Ma dolli la ci beneen boo gën a booboo gën a garaaw xanaa. Xam nga dañ naan may waxkat bi, man maa lay waxaat boobu tey. Lu ma la wax rek bàyyi ci sa xel, nga dox dem nga xool. Dama ne la ñi sonal jullit ñi, suñu mayul jullit ñi jàmm, ñun waa sallallahu ala Muhammad ci leeru Bachir duñ leen may jàmm. Ñun yoruñu ay jaasi, yoruñu ay fital, yoruñu dara, mais sunu borom jox nañu loo xamante ne intérêt général la. Lépp lu nar a song jullit ñi, suñ ko yëgee duñ fa nekk di wax allahuma, dañ koy naqarlo. Xanaa xamoon nañ te ne gis nga boo xoolee yenn yenente yi, seen ñaan dañ koy wax nii ci kaw rek ñu di ko digg, mais bëri na lu ñuy wax loo xamante ne seen biir xol lañ koy wax. Bal bi di jàll te dañuy sujjóot, ñuy tàllal seen loxo. Gars yi léegi bëreetuñ sax di ñaan di sujjóot, tàllal sa loxo rek ñaan Yàlla xaalis rek, koppar ak wér-gu-yaram rek, dem sa yoon. Ay waa ji la, loolu lépp Yàllaa ko yor, baax na de. Mais Trump trompé wu na. Donald naalam googu du jàll. Balaa yàgg tuuti sunu borom jële ko fi, teg fi keneen koo xam ne bokkut ak moom, te ñoom ñaar duñu bokk yéene. Kon côté boobu na ci seen xel dal. Bu dee organisation boo xam ne dafay jox ci wàllu monde bi nag, comme nuñ ko jëlee Sénégal ne lii du fi am, lii du fi am, bu la neexee ñu wërle ko àdduna bi yëpp, ndax loolu wax dëgg Yàlla ci wàllu kaaraange la bokk, ndax xamoo ki contaminé wu ak ki contaminé wut. Ñoom mënuñu xàmmee kuy jullit ak kurul jullit, kiy yéefar ak kurul yéefar. Aar seen bopp la ñu mën. Waaye man maa leen jox marque boobu noonu. Feebar bi ñaari programme la. Programme bu njëkk bi du dal jullit, yéefar lay dal. Ba ma leen ko dalee wax yàgg na, dañoo dem ba mujj gi rajo ak télé yi sax ñu bëri am na ñoo xam ne ñu ngi envoyé naan waaw ñoom ñu ngi Chine wala ñu ngi bërëb nangam, mais feebar dal lu leen neex la ñuy doxee, ay jullit lañ. Moo pourtant feebar bi mi ngi nekk biir Chine, jullit ñi di jullit ji di dem seen yoon, nit ñi di tuub di dugg ci diine te feebar bi du leen dal. Te loolu bi ma koy wax boobu loolu sax xewagul. Kon nañ bàyyi xel ci waxu Bachir bu baax. Bachir li mu leen wax xam na ko bu baax. Ñi taxaw naan nag ah day wut promotion ak day wut buzz, man soxlawu ma promotion, soxlawu ma buzz. Man bi ma juddoo la am promotion bi nekk sama diggante ak sama borom, connexion directe la, amul intermédiaire. Kon nañu teey ci côté boobu noonu bu baax a baax a baax te déglu leen di jëriñ te bay tëndiku nag seytaane di saf saw ci seen nopp yi. Ay dóor la, day nangam nangam, day nangam nangam. Waa chaque jour mu wax loo xamante ne yaa ngi ci teg sa bët. Kon li Youssou Ndour waxoon rek laay wax, maa ngi koy nuyu au passage bu baax. Dafa wax ju am solo, wax jooju daf maa fàttali lu bari ba may gën a nekk xale, di tëdd ba guddi ñu may yee ne ma jugal julli, te ki may yee xaw ma ko. Mu ne ñoom xam nañu ci seen biir ak luñ la mën a bañ bañ bañ, Mais ci seen biir xol mënuñu ko génnee de, mais xam nañ ne yow jàmbaar nga. Mais li ñuy denc seen biir xol, xam ne kii jàmbaar la, mais nañ ko wax, dëkk bi gën a naat. Mais la moo tax ñu koy denc seen biir xol ba pare indi fiiraange ak soxoraange ne doo dem. Kon li mu doon dëgg ci seen biir xol moo leen gêné te mënuñ ci dara. Pikiir boobu Yàllaa ko def, da ngay nangu ci sa biir xol, war koo wane, doo ko wane.